Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu ñëw rek joxe tuuti suñu gis-gis ci match bi nga xam ne moom la Sénégal doon joué léegi. Résultat bi nag mooy Sénégal moo gagné 1 bal ci dara. Loolu moom xibaar bu neex la. Sénégal rëcc na ci loxoy Zimbabwe, donte ne waroon na ko mën a dóor score, ndax Zimbabwe Sénégal du moromam. Sénégal amul morom fii ci Afrique. Bu fekkente ne dañuy sukkandiku rek ci classement FIFA, loolu la ñuy wax. Boo waxee ñuy tëb di dal naa ñooy premier en Afrique, premier en Afrique boo xamante ni soo tasee équipe yi ndaw yi di layaam laamal. Zimbabwe war na mën a téye Sénégal 90 minutes. Bu fekkonte ne dañuy joué te dugaluñ sax ñu mën a wax, mais joué wu ñu dugaluñu, kenn xamul li ñu joué match tey bi lan la. Léegi nag li ñuy xool mooy kan ci faute kan la, qui a faute. Aliou Cissé ci jëm boppam, li mu teg ni mu duggee ci match bi baaxul, nañu ko wax. 4-4-2 du système boo xam ne Sénégal war na koo joué. 4-4-2 Sénégal warut koo joué. Yor nañu équipe boo xamante ni mën nañu attaque am la ñu bëgg, mais bu fekkee da nga jël say joueurs teg leen ci banc bi di indi ay modifications yoo xam ne kenn xamu ko, indi ay système 4-4-2, taseeg équipe yi ndaw yi ñu lay fontoo. Boo tasee équipe bu mag daf lay dóor. Sénégal li mu joué tey, bu doon équipe bu mag la taseel, score lay jël. Loolu dafa leer, parce que gis ngeen occasion yi Zimbabwe yi am yépp, bu fekkonte woon ne équipe bu mag la woon, dugal nañ dugalati. Dégg nga, te ñoom boo xoolee ñoom match bi ni ñu ci duggee, ñoom dañoo won Sénégal ne dañ leen respecté. Si Zimbabwe 3-5-2 lañ duggee ci match bi, deux attaques la ñu am, 5 milieux terrain ak 3 défenseurs. Sénégal waroon na mën a ñëw teg 4-3-3 wala 3-4-3, dal ci kawam, dóor ko lim koy dóor ci premier mi-temps bi mu jeex. Defu ko. Cissé ñëw di teg 4-4-2, système bu 4-4-2 ba noppi nag jël kii di Ibrahima Mbaye titulaire loo ko. Ibrahima Mbaye boo xamante ni wax naa leen ko fi, waxati leen ko fi, amul compétition bi saison bi tàmbali ak léegi. Joueur bu baax la, mën naa football, mais joué wul, compétirul, nga jël ko di ko titulaire loo. Ku ma mën a wax ba arbitre ne prip match bi fi mu dooree ba fi mu jeexee, lan la Ibrahima Mbaye def ci match bi? Attaquul, défendrul. Mënoo wax benn bal boo xam ne Ibrahima Mbaye moo ko yóbbu, mënoo wax benn centre bu mu def. Te bu ñuy attaque duñ ko fa fekk, Pape Abou Cissé lañ fay fekk. Moom attaquul, défendrul, doxul. Léegi nag Bouna Sarr mi ñu joué loo excentré, xëy na sax moom tane na, ndax moom bi match bi dooree mu ngi doon def dara, créé na fa ay occasion, mais dafa mujjee sonn parce que moom it amul compétition. Mais bu fekkee loolu te ñoom ñaar nga am comme ay latéral droit, pourquoi nga jël ñoom ñaar ñëpp teg leen ci biir terrain bi, mel ni koo xam ne da nga wóoluwul? Am na ko wax sànq, Ibrahima Mbaye, Aliou Cissé daf ko titulaire loo ba pare wóoluwul ko, moo tax mu indi Bouna Sarr teg ko ci kanamam. Loolu mooy lan? Bouna Sarr moo waroon titulaire ci côté droite bi, loolu moo jaadu. Ibrahima Mbaye dafa war a toog xaar, warul woon bokk ci match bi. Dégg nga, léegi digg bi nga war a am Cheikhou Kouyaté, Idrissa Gana Gueye, d'accord na, mais nga am Sadio Mané wala nga indi Pape Gueye wala sax nga indi Joseph Lopy, mais nga ñëw teg ñaari milieu terrain, teg Bouna Sarr ca wàll ga, indi Keita Baldé ci geneen wàll ga. Ana Keita Baldé, kan lañ ko mës a gis wala kañ ngeen ko gëj a gis muy jouer excentré? Li la war mooy daw génnee ballon centré, loolu la ñuy xaar ci yow. Keita Baldé bu ñu ko doon xaar ngir mu centré ñu ay ballon yi Sénégal dugal fii ba suba duñ dugal benn bal la fa centré, parce que loolu système la boo xamante ni moom daf ko gëj a football. Moom ku ne xam na ne baaxoon na ci wàllu googu, daraan jouer comme excentré gauche di dugal. Mais bu ñu xoolee at yi weesu yëpp, depuis mu dem Inter, Sampdoria ba ren Cagliari yëpp, bu ngeen koy xool day jouer comme attaquant de pointe wala mu nekk ci gannaaw attaquant bi. Keita Baldé loolu lay football léegi, li muy daw bariwul, day xaar ñu jouer, ñu indil ko ballon mu dugal, loolu lay football. Aliou Cissé jël ko jouer loo ko comme excentré gauche, doxul. Léegi ñu xool premier mi-temps ba mu jeex, Sénégal amul dara, ñu Zimbabwe. Match bi sax neexul boobu, mi mooy match bi gën a naqari bi compétition bi tàmbalee léegi. Ñaari match démb yi ñoo ko daax. Sénégal joué wul, dugalul. Ñu ñëw ci deuxième mi-temps bi. Bi ñu duggee ci deuxième mi-temps bi, li mu njëkk a def mooy indi changement bi mu njëkk a def mooy indi Keita Baldé, génnee ko indi Habib Diallo. Voilà, Habib Diallo bi mu ko indee daf ko pointeloo, jël Boulaye Dia yóbbu ko ci côté droite bi. Kon li ñu doon wax démb ñëw na. Démb dañ tegoon trois attaques, classement bi ñu tegoon fii démb yéen a ngi koy seetlu. Boulaye Dia lañ yóbboon ci côté droite bi, Sadio Mané ci côté gauche bi, Habib Diallo attaque nekk ci point d'attaque bi. Waaw, Habib Diallo moo nekkoon point strike. Léegi moom dafa mujjee modifier affaire bi, jël nu foofu la mujjee jël Boulaye Dia yóbbu ko ci côté droite bi. Mais biñ demee ba ci kanam, gis nañ ne affaire bi doxul, parce que Bouna Sarr bi mu jël yóbbu ko ci côté gauche bi, Sadio Mané mu ngi doon jouer comme numéro 10. Bouna Sarr doxul, la mu fa nekk yépp defu fa dara. Daf ko mujjee jël ko delloo si waat ko ci côté droite bi, génne Boulaye Dia, indi Pape Gueye.
Maanaam bu ñuy xool daal, match bi yëpp ay làmbatu la. Tàmbale na système 4-4-2, doxul. Mu wëlbatiku indi système, dégg nga, 4-2-3-1, Bouna Sarr ci côté gauche bi, doxul. Mu dellu wëlbati génnewaat Boulaye Dia, indi Pape Gueye, joué 4-3-3, mu tane. Boobu sax moo tane tuuti, tane na tuuti di, ndax daanaka occasion yi ñu mujjee am ci match bi foofu lañ ko amee, ba penalty bi sax ci la xewee. Dernière seconde la Sénégal dugal, dernière seconde boo match bi jeex na tàkk. Dañoo rëcc. Sénégal mënoon na ñàkk match bi bu ñu match niroon ak Zimbabwe. Keneen ku ñu dajal Guinée, bu ñu ko tasee, bu ñu dajee ak moom, du fa nekk naan day xaar, dafay dal kaw Sénégal dóor ko, parce que day xam ne dara nekku fi. Te dafa am loo xam ne day mel ni Sénégal, maanaam seen cadre yëpp dañoo am ay blessure wala dañoo am, maanaam dañ leen testé positif. Joueurs yi fi nekk yu xerañ lañ, ñu mën a football, équipe bu baax nga fi mën a génnee dóor, parce que système bi ñu fi teg démb lu baax la te ñooñu mën nga si gagné match. Mais bu fekkee da nga yor ay joueurs teg leen ci banc bi, indi lu la neex teg, loolu day daf maanaam la muy niru mooy ñi fi nekk ay dañuy jàppale ci ñoom quoi. Noonu lay niru, ñoom sax mën nañu gis seen bopp. Joueur bi nga jël ko di ko jouer la poste boo xam ne waru koo mën a football, jël koo xamante ni amul compétition ci club nga koy titulaire loo, ki nga xam ne mu ngi jouer week in week out, nga jël ko teg ko ci banc bi, amoo résultat bu baax. Lan lay wane? Mooy ne yow li nga yaakaar te ñu génne la ci, ñooñu nekkuñu fi. Joueur yi war nañu mën a gis seen bopp. Tegal lu baax nga gagné match bi. Sénégal dafa waroon dóor Zimbabwe tey score, mais joué wuñu. Aliou Cissé li mu teg, ni mu duggee ci match bi baaxul. Fin bi sax moo tane bi mu changé di jouer 4-3-3, te 4-3-3 boobu bu dee Bouna Sarr moo titulaire woon da doon gën a baax. Ibrahima Mbaye day toog ban, Boulaye Dia nekk ci kanam. Loolu moo doon match tey bi. Sadio Mané, Habib Diallo, Boulaye Dia attaque. Loolu la ñu waroon duggee ci match bi. Bouna Sarr, bu Ballo Touré ci latéral yi, loolu moo baax. Cheikhou Kouyaté d'accord na, Idrissa Gana Gueye, dégg nga, nga indi Joseph Lopy wala Moustapha Name, dégg nga, wala Loum Ndiaye wala keneen wala Pape Gueye. Ñaata milieu terrain nga yor, teg leen ci banc bi? Man daal d'accorduma ak Aliou Cissé ci système tey bi. Voilà, kon léegi gis nañ ne génn nañ ci match bi. Seny Dieng dañ koy féliciter parce que moom am na, dégg nga, premier match am ci li nga xamante ne mooy compétition bi di CAN. Seny Dieng bi mooy deuxième fois muy titulaire ak équipe nationale bu Sénégal, première fois mu joué ci CAN, dégg nga, mu am li nga xamante ne mooy premier clean sheet am. Seny Dieng am na clean sheet bu njëkk ci équipe nationale bu Sénégal te ci CAN la ko amee. Dañ koy féliciter. Keneen ko ñuy féliciter mooy Sadio Mané, parce que marqué na premier but ci compétition bi, te it moo nekk homme du match. Sadio Mané mooy homme du match ci match tey bi. Voilà, ñoom ñaar mën nañu wax ne daanaka ñoom ñoo gën a yelloo ngir ñu féliciter leen. Xanaa ab kii di Pape Abou Cissé. Pape Abou Cissé def na match bu baax nag bu ñuy xoolee, ndax moom, voilà, bu gars yi demee moom la ñu fay bàyyi, su ñëwee moom la ñu fay fekk. Ibrahima Mbaye, comme ni ma leen ko waxee, attaquul, défendrul, comme moom nag joueur bu baax la, mën na football, mais compétirul, day mujjee sonn ci biir terrain bi, mu dul centré. Loolu wax nañ ko fi, waxati ko fi, jarul ñu ciy sori sax, dégg nga. Voilà, noonu la demee. Match bi neexul, Sénégal gagné na 1 bal ci dara, am nañ 3 points de départ nag bu am solo, parce que yeneen match yi di ñëw, bu fekkee nga am 3 points, boo ci amaatee beneen victoire rek, day jege li nga xamante ne mooy qualification bi. Voilà, kon am na solo lool. Léegi nag Sadio Mané dañ koy féliciter beneen yoon, parce que moom jamono yi moo nekk meilleur buteur sénégalais ci li nga xamante ni mooy phase finale ci Coupe d'Afrique bi. Sadio Mané marqué na 6 buts ci li nga xamante ne mooy CAN. Amul keneen ku commencé def ci équipe nationale bu Sénégal. Sadio Mané moo nekk meilleur buteur ci phase finale Coupe d'Afrique. Jamono yi nag bu ñu xool bi yi mu dugal ci équipe bi yëpp te toll na ci 27 moom Sadio Mané, mais 6 bii la marqué ci li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique bi, Coupe d'Afrique des Nations. Voilà,